Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñu ngi leen nuyu baax di leen jaar. Ñu dellu siwaat ak yéen ci ñi bëgg xam seen tabia wala seen étoile wala seen sarax. Mu mel ni fan yi xëy na vidéo amutoon, waaye dafa fekkoon ñu génn. Waaye tey incha allahu taala dina ñëw ci Abdou Karim ak Aboubacar Sow ak Ahmad Salum Kamara ak Nogoy Fatou Moustapha ak Serigne Cheikh Ahmed. Donc kon ci juróom-ñaari tur yooyu lañ war a ñëw. Dinañ tontuwaale it Cheikh ba mi wax ne moom dafa jàpp ne daal rab moo koy yàqal. Dinañ ko tontu ci njeextalu vidéo bi incha allahu taala, mu bàyyi ko xel te xaar ko ndem soob na Yàlla suñu borom. Kon ki ñu njëkk a jël mooy Abdou Karim, moom la ñuy njëkk a jël ndem soob na Yàlla. Bu ko defee kon moom Abdou Karim mu xam ne tabi am ndox la, maa yu la, étoile am nag di mustari, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag kon saraxam tam mu xam ne dafa nekk pomme wala banana wala raisin wala suukar, loolu mooy saraxam moom Abdou Karim, mu bàyyi ko xel incha allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee étoile am boobu di mustari, mu xam ne bu dee dimanche dafay taxaw midi, benn yoon boobu lay génn. Bu dee altine dafay taxaw 1 heure, mu bàyyi safara, dafay taxaw 9 heures, bu demee dafay dellu siwaat 4 heures te mooy 16 heures ci ngoon. Bu dee talaata dafay génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Bu nekkee àllarba 10 heures lay génn, bu demee dafay dellu siwaat 17 heures. Bu fekkente ne dafa nekk nag alxames, 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu siwaat ndem soob na Yàlla suñu borom, mu ngi dellu siwaat 14 heures. Bu nekkee vendredi la, ndem soob na Yàlla suñu borom, mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellu siwaat 18 heures. Bu nekkee samedi la, dafay génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu siwaat ndem soob na Yàlla suñu borom 3 heures te mooy 15 heures. Kon mu xam daal moom Abdou Karim ay sarax maa ngi noonu ak heure yi étoile bi taxaw, mu bàyyi ko xel incha allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee rek kon ñu teg ci ndem soob na Yàlla Faatu. Kon daal di wax rek ne Faatu tabi am naar yu la, étoile am nag nekk mustari moom tamit, waaye tabia bi nag naar yu la. Bu ko defee sarax yi nekk mburu ak pain au lait, beñe ak lu mel ni café, yooyu yëpp ci saraxam la bokk, ak lu mel ni laax ci ay saraxam la bokk. Bu ko defee mu xam ne étoile am moom Faatu dimanche lay génn, dimanche midi lay génn ndem soob na Yàlla suñu borom. Altine mu ngi génn 9 heures, bu demee dafay dellu siwaat ndem soob na Yàlla 4 heures ci ngoon. Talaata nag dafay génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba dafay génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu siwaat 17 heures. Alxames nag dafay génn 7 heures, bu demee mu ngi dellu siwaat 14 heures. Vendredi nag dafay génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu siwaat 18 heures. Samedi nag dafay génn 8 heures, étoile am boobu bu demee dafay dellu siwaat ndem soob na Yàlla suñu borom 15 heures te mooy 3 heures. Comme moom Faatu mu jàpp loolu ak ay saraxam ndem soob na Yàlla. Bu ko defee boo jógee ci Faatu dangaa ñëw ci Cheikh Serigne Cheikh Ahmed ngay ñëw. Kon Serigne Cheikh Ahmed, bu ko defee kon Serigne Cheikh moom mu xam ne tabixam maa yu la, maanaam ndox la, waaye étoile am nag dafa nekk mariix, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee kon mooy saraxam guro la wala lu mel ni pitikola ci ay saraxam la bokk, wala lu mel ni xorom ci ay saraxam la bokk, wala lu mel ni suukar ci ay saraxam la bokk, wala lu mel ni xaal ci ay saraxam la bokk moom Serigne Cheikh Ahmed. Boo defee mu xam ne dimanche étoile am 1 heure lay génn, benn yoon boobu lay génn. Altine étoile am génn 10 heures, bu demee dafay dellu si waat 17 heures. Talaata étoile am génn 7 heures, bu demee dafay dellu si waat ndem soob na Yàlla suñu borom 14 heures. Àllarba étoile am génn 11 heures, bu demee dafay dellu si waat 18 heures. Alxames étoile am mu ngi génn ndem soob na Yàlla suñu borom 8 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 3 heures. Vendredi étoile am mu ngi génn ndem soob na Yàlla suñu borom midi, benn yoon boobu lay génn. Samedi étoile am mu ngi génn 9 heures, ndem soob na Yàlla suñu borom, bu demee dafay dellu si waat 16 heures incha allahu taala ndem soob na Yàlla suñu borom. Kon Serigne Cheikh Ahmed mbiram a ngi noonu, mu bàyyi ko xel incha allah ndem soob na Yàlla suñu borom. Ñu teg ci rek Aboubacar Sow lañ ciy teg incha allah. Bu ko defee Aboubacar mu xam ne moom tabiam moom tamit maayu la, maanaam ndox la moom Aboubacar Sow, waaye étoile am mustari la. Bu ko defee kon mu xam ne moom daal li mu war di saraxe ndem soob na Yàlla suñu borom moo di diwlin wala xaal wala soow wala suukar. Diwlin, xaal, soow, suukar moom la war di saraxe incha allahu taala moom Aboubacar Sow. Bu ko defee mu xam ne heure bi étoile am di taxaw, bu dee dimanche dafa nekk midi, benn yoon boobu lay génn. Altine 9 heures la étoile am di génn, bu demee dafay dellu si waat 4 heures. Talaata étoile am dafay génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Àllarba étoile am dafay génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 17 heures. Bu fekkente ne jeudi la, étoile am dafay génn 7 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 14 heures. Vendredi étoile am mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellu si waat 18 heures. Samedi étoile am mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si waat ndem soob na Yàlla 15 heures, te mooy 3 heures. Kon mu bàyyi ko xel incha allah bu soobee Yàlla moom Aboubacar Sow. Bu ko defee boo ci jógee da ngay ñëw ci maanaam Ahmad Saloum Camara. Bu ko defee kon nga xam ne Ahmad Saloum moom étoile am dafa nekk Mariix, tabixam nekk safara. Mu bàyyi ko xel incha allah ndem soob na Yàlla, tabixam safara la, étoile am di Mariix. Bu ko defee kon moom Ahmad mu xam ne li nga xam ne moo di saraxam moom moo di sondel wala ceebu yàpp, sondel wala ceebu yàpp wala mbiskit, wala ceebu yàpp wala mbiskit. Loolu moo nekk saraxam, sondel, ceebu yàpp wala mbiskit moo nekk ay saraxam moom Ahmad Saloum Camara. Mu bàyyi ko xel incha allah. Bu ko defee étoile am boobu di Mariix, dimanche mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Altine mu ngi génn 10 heures, bu demee dafay dellu si waat 17 heures. Bu nekkente ne talaata la, étoile mu ngi génn 7 heures, bu demee dafay dellu si waat 14 heures. Bu fekkee mercredi la, te mooy àllarba, dafay génn 11 heures, bu demee dafay dellu si waat 18 heures. Bu dee nag jeudi la, étoile mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si waat 15 heures. Bu nekkente ne vendredi la, étoile mu ngi génn ndem soob na Yàlla suñu borom, étoile am bi mu ngi génn ndem soob na Yàlla suñu borom midi, benn yoon boobu lay génn. Samedi nag mu ngi génn 9 heures, étoile am boobu di Mariix, bu demee dafay dellu si waat 16 heures, te mooy 4 heures. Kon mu bàyyi lool xel incha allah moom Ahmed Saloum Camara, mu bàyyi lool xel ndem soob na Yàlla suñu borom. Kon rek mu des Nogay ak Moustapha. Ñu wax ne kon Nogay daal moom tabixam turaab yu la, maanaam suuf la, suuf la, étoile am di Otaaridu. Boo ko defee moom Nogay ay saraxam dafa nekk dugub ak mboq, dugub ak mboq ak ceeb, waaye nag dugub ak mboq ñoo ci gën, mu bàyyi ko xel incha allah. 2 kilo, 3 kilo ba fu dooleem yam daal baax na moom Nogay, mu bàyyi ko xel incha allah. Bu ko defee nag étoile am boobu di Otaaridu, dimanche dafay génn ndem soob na Yàlla 9 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 16 heures, te mooy 4 heures. Bu nekk altine la, étoile mu ngi génn ndem soob na Yàlla suñu borom 1 heure du matin, astafurlah, 1 heure ci bëccëg laa bëgg a wax de, 1 heure ci bëccëg. Xëy na heure bi vidéo bi dem mooma yóbbaale, 1 heure ci bëccëg lay génn altine. Talaata étoile boobu di Otaaridu dafay génn 10 heures ci suba si, bu demee dafay dellu si waat 17 heures. Bu nekkente ne àllarba nag, étoile am 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na Yàlla suñu borom 14 heures, te mooy 2 heures. Bu nekkente ne alxames nag, étoile mu ngi génn ndem soob na Yàlla suñu borom moom Nogay, étoile am alxames dafay génn 11 heures, bu demee dafay dellu si waat 18 heures. Bu dee vendredi la, étoile am dafay génn 8 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 15 heures ndem soob na Yàlla suñu borom. Bu dee nag samedi la, étoile am dafay génn moom Nogay incha allah midi, benn yoon boobu lay génn, mu bàyyi ko xel. Kon mu des ci rek Moustapha. Moustapha ñu wax ne kon moom étoile am bi xawma tabiam laa bëgg a wax, naar wi la, maanaam safara la. Bu ko defee étoile am di Mustari, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee ay saraxam moom Moustapha moom dafa nekk lu mel ni pain au lait wala lu mel ni mburu wala lu mel ni sondel wala lu mel ni laax, loolu lépp ci ay saraxam la bokk, mu bàyyi xel moom Moustapha ndem soob na Yàlla suñu borom. Xataa ba ci fataay yi ñuy defar sax bokk na ci ay saraxam. Bu ko defee kon mu xam ne dimanche mu ngi taxaw moom étoile am midi, benn yoon boobu lay génn. Altine étoile am mu ngi taxaw 9 heures, bu demee dafay dellu si waat ndem soob na Yàlla 16 heures, te mooy 4 heures.
Talaata étoile am dafay génn, ndem soob na Yàlla, 1 heure benn yoon boobu lay génn. Altine étoile am mu ngi génn 10 heures, bu demee dafay dellu si waat 17 heures. Alxames étoile am mu ngi génn 7 heures, bu demee dafay dellu si waat 14 heures. Vendredi étoile am mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellu si waat 18 heures. Samedi étoile am mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si waat, ndem soob na Yàlla, 15 heures. Ngeen baal ma, ma baamuwaat samedi bi. Samedi étoile am dafay génn 8 heures, moom Moustapha, bu demee dafay dellu si waat 15 heures, te mooy 3 heures. Kon tur yi ñu jëloon moo nekk noonu, ñu bàyyi ko xel incha allah. Bu ko defee Cheikh ba li mu doon laaj, mu ne moom daal xam na tabiaam, xam na ay saraxam, daf koy def, waaye daal rab daf koy yàqal lu bari. Ñu di ko wax ne daal bu fekkee dafa gis ne rab moo ko tee am, rab moom dañ koy faj, xëy na dafay dem ci koo xam ne jege na ko, bu fekkee ku mu wóolu la te mu xam ne xam na ko, mu dimbali ko ca, parce que rab moom des koy faj lu baree bari. Mu bàyyi xel balaa muy gis nag koo xam ne xam na ko te mën a faj rab, danaa ko digal rek mu tàmbali di def ayatul kursi su ko mënee di ko jàng wird balaa tëdd 17 fois baax na. Waaye bu yegsee ci wala yauduhu xifduhuma, mu daal di koy baamu limu 70 di kun. Loolu Yàlla mën na ko dimbali bu soobee Yàlla, defal ko ci saafara, fekk muy gis keneen koo xam ne dina ko ci mën a dimbali bu soobee Yàlla incha allah. Parce que rab moom dafa bëri ay xeet, waaye daal na faral di def ayatul kursi 17 boobu ma wax. Bu yegsee ci wala yaudu xifduhuma, baatu xifduhuma, ñaari baat yooyu mu daal di koy baamu li mu kunta mooy 70 fois. Yàlla mën na ko ci defal teraanga ak jàmm, barkeb alxuraanu karim. Jërëjëf.